Yéen gaa yi Bamba, déglu leen. Muusa moom murit ba woona leen, mag ak ndaw ak góor ak jigéen, nanu wuy ji Ahmadul Mbakke. Màggal gi moom laa leen di xibaar, yéen ñi xamul ñoom te dem di fa siyaar, te nara dem di fa siyaar ngir jëmmi Ahmadul Mbakke.
Ñu ngi nii ak soxna Kiné, jëwriñu soxna yi. Waaye ngeen ñëwoon, mu mel ne tey da ngeen ñëwoon ci marché bi, ndugg meeg yooyu pour waajal màggal gi. Looy wax?
Waaw, gis nga, dañuy wax bismillahi rahmaani rahim, dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamina, ci weeru mbégte bi. Waaw, dañoo ñëwoon tey ci màggal gi di ndugg, waajal màggal gi incha Allah. Suba la ni commencé nag togg suñuy añ, togg suñuy reer, jëmale mercredi ba jeudi ba vendredi incha Allah.
Muy 3 fan.
Waaw, muy 3 fan yi ñun ñoo ko moom.
Ay ja, looy wax mbokki soxna yi ci wàllum organisation?
Xanaa nag ñu góorgóorlu bu baax. Waaw, takk laxasaay yi, jàpp ci liggéey bi te xam ne moom liggéey bi ñëpp ñoo ko bokk.
Teel a ñëw.
Teel a ñëw ñu liggéey ko incha Allah. Yàlla baax na, yàlla nañu Yàlla defal tawféex. Aywa.
Ay ja, jërëjëf.
Ñu delloo ziar Ablaye.
Waaw, tey ñu gis ngeen ñëw fii ci marché bi di ndugg. Waaw, lépp ci lu jëm ci waajtaayu màggal gi rek. Waaw, loo ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, ñu ngi fii di marché bi di ndugg, nekk si wàccaay màggal bi di ko waajal. Waaw, di ñaan rek yal nañ ko yàgg fekke si barke Seydina Mohamed, di ñaan ñëpp teew incha Allah, di ñaan teewaay ñëpp rek, xam ne màggal gi ñun ñëpp a ko bokk.
Waaw, mel na ni màggal gi ñëpp yëg nañ ko de, parce que marché bi moom daa mel ni bàyyiwu leen fi dara moom.
De macha Allah, lépp kay, du xar, du ginaar, du jën, lépp loo xalaat rek si loo xam ne day dem si biir rek jënd nañ ko.
Waaw, léegi mën nga ñoo wax ci programme waañ yi, comme yaa dirigé waañ yi, maanaam togg yeeg yooyu, lan ngeen fas yéenee togg bu ko defee gars yi waajal ko rek?
Suba incha Allah fas yéene nañ togg ceebu ginaar añ. Reer yi ñu bët dem fas yéene nañ togg mbaxal reer. Fas yéene nañ tamit togg ci ginnaaw suba si jouru màggal gi ay ceebu yàpp ak ceebu jën.
Jën yi ban xeetu jën la moom?
Kurbin lañ jënd, mooy ku xamul kurbin mooy bër.
Mooy jën bu mag bi.
Waaw, mooy jën bu mag bi, bu baax bi.
Waaw, mel ni tamit aussi nag ngeen laal. Léegi kon maanaam wàllum reer gi.
Wàllum reer bi laal nañu nag.
Ak i xar.
Jënd nañ ay ginaar ak i xar pour reer bi. Nag bi moom pour añ bi la.
Ah, kon de moom ndawal gi xanaa moom du manqué moom.
Macha Allah, yëpp mën na, yëpp mën na. Ñu ñaan ñëpp rek teew, ñëpp nañ teew incha Allah.
Kon daal promettre nga ne daal suba incha Allah moom dara ci wàllum xéewal yi du manqué.
Dara du manqué, dina teel a pare, dina neex.
Te lépp doy na.
Te lépp doy na.
Macha Allah. Soxna Diouf moom it bokk ci wàllum waañu week yooyu. Soxna, ñu ngi lay ziar, ngeen ñëwoon fii ci ndugg mi. Waaw, lan ngay wax soxna yi ci wàllum organisation màggal geeg yooyu ak togg yi?
Di wax salaamaaleykum wa rahmatulah, ñun soxna yëpp di leen soññ bu baax, suba ak jàmm incha Allah, bëgg soxna yëpp teel a teew, ñu laxasaayu rek liggéey liggéey bi mu rafet, ànd ñëpp doon benn rek, xam ne ñëpp ñoo ko bokk nag, te jëf jël la, lu waay jëf yaa ko moom. Kon ñu ngi soññ soxna yëpp incha Allah.
Ay jë, jërëjëf. Jëwriñ Cheikh Mbaye, ñi ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Tey mel ni gis nañ leen ci marché bi, ngeen yor wàllum ndugg meek lu jëm ci wàllum ma togg geeg yooyu. Ñu lay laaj tey ndugg mi nu mu demee.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Ablaye. Ñu leen nuyu baax, di leen ziar, di ziar mbokk taalibe bi xam ne ñu bàyyi xel incha Allah fi mën a nekk àdduna. Ñu àndoon ak mbokk soxna yi, ñu yor wàllu organisation yi woon ci marché bi, doon liggéey yooyu. Waaye nag maanaam mbirum Sëñ Tuubaa moo demee noonu, ndax fu ñu dem di dugg rek dañuy jàppandal gi ci am, ndax wàccaay màggal ñu jàpp ne moom wax dëgg Yàlla lépp yemb na, lépp jàpp ne ci Sëñ Tuubaa rek tax. Waaw.
Kon daal tey moom ren moom incha Allah moom màggal gi fas yéene ngeen ko defee noo xamante si ni maanaam xéewal yi dara dara daal du manqué moom.
Te si Ablaye, ren màggal gi ku yeex ci 40 ba ngay màggal.
Est-ce que
40 bële fa ngay màggal, ndax gars yi moom pare nañ lépp teg.
Est-ce que
lépp teg, xéewal yeeg lépp, barke Sëñ Tuubaa lépp jàpp na moom kay. L'essentiel mooy na murid yëpp génn rek ñëw wuy si gars yi.
Kon daal nag yeeg xar yeeg ginaar yeeg lépp, korbin beeg lépp daal jàppandi na.
lépp ginaar, xar, nag, lépp. Màggalu Maanaam gars yi dañ ne màggal yëpp dañ ne isin, waaye màggalu ren gi rek mooy màggal ci.
Ak sa
Sëñ Babacar bi moo jiite Baye.
Est-ce que sëñ Babacar, Ah, ndugg mi tey seen ndugg mi kawe na de.
waaw. Waaw, gis nga de, loolu moom fas yéene bégal sëñ bi rek.
Topp mbégam rek, comme ni mu ko waxee, comme mbégam moom suñu mbég la. Mais ku bégle leen ma, kaay leen jàpp dimbali ma si bégaleen suñu borom. Kon mu amuñu dara lu ñuy taxawee lu dul def ci topp si mbégam rek.
Est-ce que Kon looy wax Baye Fall yi?
si barki maam Cheikh Waaw, bu gën a takku rek. Gën a takku nag te fonk bu baax daara ji. Te xam ni daara ji nu tuut na tool, tuut na loolu si jëmm, waaye lu rëy la.
Est-ce que
lu rëy la si dëkk bi. Góor Yàlla dañu war a génn bu baax jàpp si daara ji. Waaw, barki maam Cheikh mu gën a jëm kanam. Ndax bëgg nañ mu romb fii. Bëgg nañ kër Serigne Touba bu yaatu fii si Maroc.
Incha Allah.
Te bëgg nañ jaayante ba mu doon dax la, incha Allah. Yaa jëfati.
Akasa, jaajëf sëñ Babacar.
Taw.